Waaw, ça va, alhamdulilah, noo fanaane?
Tey moom, tey du ma la sànni xeer quoi. Tey vraiment bu yàggee gars yi dañu foog ne man ak yow on a aucun souci, alors que ku ne xam nga ni xat-xat yi bari na.
Waaw, bari na, bari na, bari na lool.
Babacar Fall, ñu koy ziar ak njaboot gi yëpp, di leen ziar yéen yeewoo ndox ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak njort gu nu am ci wàllu corruption di guerre ñeel tabaxum palais de justice Pikine Guédiawaye. Ancien ministre Ismaïla Madior Fall ñu ngi koy xaar tey ci kanamu commission instruction haute cour de justice. Ñi ko tegi tuuma ñoom démb jàpp nañu leen ci kaso bi ginnaaw seen ak jaar ci kanamu procureur. Leneen lu nu teg loxo ne ay billets noirs, xaalis bu bon ñu ko doon fekkee daganal ci Kër Massar. Foofee it ay coupure yu ëpp daanaka milliard ci xaalis bu bon ci appartement lu nekkoon. Ñeent teg nañ leen ci loxo. Xibaar yi bokk na ci wàllu ngóor jigéen ak def ko ci loi mu doon crime ci réew mi. Loolu la ay mbootaay sàkku waral dox bu nu xamle dinañ ko amal àjjuma ji di ñëw, incha Allah rabi, ginnaaw jullik àjjuma gi lay doon. Manifester gi nag Jamra bokk na ca, ñoo lànk ak Front Force Alternative. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital gi Yacine Pouye.
Assane Gueye.
Kii fi nekkoon ni jamono ministre de la justice Ismaïla Madior Fall, ñu ngi koy xaar tey ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice ci talaata ji. Ñu war ko déglu ci mbiram njort wàllum ger ñeel tabaxum palais de justice Pikine Guédiawaye. Ñi ko teg ay tuuma ñoom ku ci mel ni Cheikh Gueye di promoteur immobilier ak Mohamed Anas El Bachir Wane, ancien directeur des constructions ci ministère de la justice. Ñoom daal dinañ leen def mandat dépôt ci kaso bi démb ak léegi ginnaaw seen jaar ci kanamu procureur bu Pikine. Lan leen toppee rek mooy wàllu ko jalgati ak ger, naka noonu it ànd defandoo lu jëm ci wàllu daganal koppar yu lewul. Lat Diop ci xibaar moom génn nañ ko ci kaso bi démb, yóbbu ci kanamu waa division investigation criminelle ngir du ñàkk ak déglu. Ñu ngi taataane xibaar bi ci kër gi di Dakar Post. Loolee nag ne ak génne ci kaso bi delloo ci kanamuy enquêteur ci gëstu RFM lu mën a ne la ci wàllu yoon, ci wàllu déplacement yu ni mel. Bu fekkee ni yoon soxla na la ci ay gëstu yeneen wala wàllu wér-gu-yaram wala lu koy nuróol loo xamante ni daal mun na waral doxalin wi, maanaam ni nu ko génnee démb ca kaso bu ca Rebeuss, moom ancien directeur général LONASE yóbbu ci kanamu division investigation criminelle. Lu ëpp benn milliard ci xaalis bu bon di billet noir yu nu teg loxo ci ab appartement ca Kër Massar. Loolee neb sisir nag élément yu commissariat bu police Yëmbal Comico ñoo ko daal di def. Am na ñeent ñu nu ca teg loxo ñu bëggoon a daal di setal boobeeb koppar bu bon ci wàllu kon jëfin yu bon moo waral seen association malfaiteur yooyu ñu gàntal seeni pexe. RFM 8h06.
RFM, rajo askan wi.
Ak njaaxle gu waa Guinguinéo nekkee boobaak léegi ndax ay agression ak ñàkkum kaaraange, agression yu jur bakkan yu rot ak yeneen, moo waral dem ñu ànd maase ci dox boo xamante ne ci jàmm lañ ko lal, takk morso yu xonq, yëglu ngir daal yoon am ca moomee mbir ca nu yokk seen kaaraange. Fatou Mbow.
Popeline bu xonq war ta des tey, génne leen popeline yi. Danoo war a wane ne danoo mer ba àddina bépp xam. Ah oui, nous avons perdu une sœur dans des conditions atroces.
Ci ab tekk tekkaaral la askanu waa Guinguinéo daal di amale ab doxum ñaxtu, sol ay yére yu xonq ak takk morso yu xonq, pancarte seen loxo, ñu daal di sëgg sëngeem ci lawaayu nat lii di agression mortelle yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku.
Du kenn ñemewul a dem sa kër. Ñun ñëpp ci marché bi la ñu fanaan. Kon wax dëgg Yàlla war ngeen cee mën a dimbale ndax sonn nañ, ndax sa am ñu benn si.
Insécurité bi ñuy wax muy régner ci suñ département de Guinguinéo. Barki Dembo Ndiaye ñu ngi jooy suñu jigéen bii nga xam ne ba kanam wadd na fii ci gaar bi.
Ci boobule ndaje nat Fatou kii di Kumba Dali Diallo nat daal di nay métti askan wi, tax ba ñuy sàkku ab kaaraange, waaye it yoon def liggéeyam ci mbir yu ni mel. Ñoom ñi nag taxaw temm ngir ñu daal di fay amal ay commissariat de police. Cheikh Goumbala moo yore seenum kàddu.
Tey li ñuy sàkku mooy ñu am poste police mu renforcer brigade gendarmerie bi nga xam ne seen doole bariwul. Que justice soit faite.
Bu moyee nag wàllum ñàkkum kaaraange, ñàkkum lii di infrastructure administrative ak sociale daal di nat jaaxal ba tey askan wi, tax ba ñuy xamle ne dañ leen a beddi.
Soxla nañ également tribunal d'instance, casier judiciaire rek boo ko bëggee, soo xëyee da ngay dem ba Kaolack. Te ñu jàpp ne loolu du lu normal. Li nga xam ne mooy trésor public, loolu dafa ñaaw. Suñu stade bi depuis 2008 ba léegi la taxawoon. Département de Guinguinéo danañ toog ba am ay communes yoo xam ne ndox sax amu fa ci département.
De Guinguinéo.
Autorité locale yi, dawalkati woto yi, askan wi ak borom saret yi, ñëpp daal di ñëwoon bokk ci bile doxum ñaxtu ci teewaayu lii di élément gendarmerie yi. Ñoom ñi nag daal di nañu jébbal ab mémorandum kii di préfet bi, bëgg nag ñu daal di saafara seenum jafe-jafe jamono ji.
Li ñuy xaar ci département gisuñ ko fi.
Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Njaaxlem waa Guinguinéo, waaye njaaxlem ñu yëngu ci wàllum njaay ci bët gànnaar bu Sénégal ci ay ayu bés rek yu des ci tabaski gi. Wàllum càcc ak yeneen ak njublang moo waral daal bu nu sañoon ñu ne kilifa yi taxawu leen ci it jëli matuwaay yu découragé wuy soose ca Ndar, Ousseynou Diop.
Ci quartier Saragirel bu Tambacounda nag, borom boutique yi nalawatuñu ba yandoor ndax Samba.
Ousseynou Diallo dinañ ñëw ci kanam tuuti ak moom. Turandoom Ousseynou Diop lañ amoon yéene àndal ca Ndar Amady. Kon foofee ni ñu ko waxee ak càcc yu bari yu ñu fa nemmeeku fan yi ñeel wàllu jur gi, jaaykat yi ca Ndar ñoom nag ñooy sàkku daal ci kilifa yi ak taxawu. Jaaxle nañ lool, rawatina waa daral bu Daaru Ndar, Ousseynou Diop.
Daral bu Daaru, xar yi ñu ngi ñëw nànk-nànk. Fii nag ñi nga xamante ñooy jaay xar, li leen gën a sonal bokk na ci lu jëm ci wàllu sàcc gi. Tax na sax ñoom seeni bopp ñoo am njàqare ak lu jëm ci wàllu tabaski bi. Bàcc Omar moo jiitee daral bu Daaru.
Sàcc yi moom nun dañuy sàcc kaw waar ndax chaque jour léegi dañuy jàpp li ñu sàcc daal fii. Nag yaay ngay seen ak ay kar yi ak béy yëpp dañu leen sàcc. Waaw, tabaski bi ni mu jublee rek affaire bi di gën tar fi mu nekk nag, ñoo ngi ñaax rek pour ñu dolli ñu ay lumière.
Fii la ñu dénkaane xaar ak bëy yi nga xamante ni police mujj na ko teg loxo. Ñoom ci seen i gis-gis, kaaraange gi dañ ko war a gën a mën a yokk. Jibril Sow ñu fekk ko mi ngi nekk ci benn suufu mbaar.
Di fa sàcc du sàcc caakaan, sàcc bu rëy la, ndax nag yi ak kar ak béy yendu ñi fanaan, ñi yendu ñi fanaan ba Tabaski passé. Loolu rek la ñu ñaanal.
Ñoom ñi nag ci seen i gis-gis, nguur gi dafa war a dugal loxoom ci wàllu sàmm gi, ndaxte tey jile bu fekkee ni loolee amul, lu jëm ci wàllu tabaski bi ñu ci bare dañuy ragal dem ci daral yi.
Parce que fii su ma amee sécurité, képp ku ñëw fii dina am lu mu bëgg, képp ku jël alalam bëgg ñëw fii dina gën a sawar.
Ci daral bu Daaru ñi ñu fekk ñuy jaay xar, ñoom seeni bopp dañu am njàqare, ndaxte jàpp ne ni nguur gi bu fekkee ne jëlul ay matukaayam lu jëm ci wàllu càcc gi dina gën a takkarnaase ci tabaski bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Ousseynou Diallo moom bi yoon ca Tambacounda. Foofee njaaxalem jaaykat ya fa ci ay bés yu des rek ci tabaski gi. Daanaka diggante samedi ak dimanche rek juróomi bitig yu nu fa daaji ci quartier Siré Guilel moo waral nag ñu daal ci jaaxle lool. Ousseynou Diallo.
Ci quartier Saragirel bu Tambacounda nag, borom boutique yi nalawatuñu ba yandoor ndax Samba ñi ngi wëy di def njombe saa su nekk. Commerçant bi di Moustapha Diallo nag mi ngi ñuy xamal naka la mbir mi demee.
Ah, dama nekk fii ba 3 heures ñu tëj, après ma ñëw si fajar bi fekkee tëj yeneen buntu bi. Jar nañ fi ay 250 000 ak corned-beef 18 ak Marlboro huit paquet ak ataaya trois gros ak yeneen boisson xaw ma ñaata. War nañ xoolaat lii bu baax ñu sécuriser dëkk bi.
Lu ñu mel la ñu nemeeku ci boutique Boubacar Diallo di commerçant détaillant. Samba Boy jaar nañ fa jël fa lu takku.
Dajji nañ sama boutique ñaari yoon. Loolu tamit dama nekk si boutique bi ba ay 3 heures du matin, ma wàccee samay buntu, ma dem tëddi. 6 heures ma yeew, après ñu ñëw fugg sama buntu, ñu ne ma dajji nañ boutique bi. Ñaari yoon yëpp noonu la demee, si samedi ak beneen samedi am. Jëloon nañ fa meew, ay carte de crédit, xaalis, xanaa weccet bu nekkoon si tiroir bi jour boobu lool. Mais instant boobu bu ma calculer meew bi wargalu ñu jël, loolu yëpp estimé woon naa ay côté 550 000 wala 600 000 la woon. Nañ ñu jàppale, ñu sàmmal ñu suñu liggéey bi, parce que lii moom nga liggéey ba ay 3 heures du matin nga wàcc.
Cambriolage yu bëri yi nag mi ngi wéy di indi njaqare ci askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci Tambacounda, ndaxte lu toll ci juróomi boutique ak magasin daal dinañ ko daje ci diggante samedi ak dimanche. Ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy policier enquêteurs yi nag daal dinañ mettre en branle li nga xam ne moom mooy seen machine pour ñu mën a teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy samba boy yi tere nalaw askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci Tambacounda ginnaaw quelques semaines pour ñu julli li nga xam ne moom mooy tabaski. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou, jërëjëf. Dañuy des ca sa diwaan di Tamba ak xibaar bu neex bi ñeel wàllu assainissement, tukkee ci directeur général Office national assainissement di monsieur Seyni Diène. Moom nag mu ngi woon foofu ca Tamba, wax na ni daal lu jëm ci wàllu liggéey fa woon ngir wàllum Cetal bëgg na ca fu ñu ci toll ci it daanu gën a suqali lii di station boue de vidange ba fa ngir gën a mun a may station yëpp ñu gën a def seen liggéey ci wàllu nawet bi ngir moytul askan wi wala ak oyofal ñeel wàllu waame. Ñu déglu ko monsieur le directeur général bu ONAS Seyni Diène ak Pape Ousseynou Diallo.
Visite bi dafay dugg ci visite yu ñu programmé woon pour nemmeeku en tout cas suñu station régionale yi ñu nekkul Dakar, parce que ay équipe lañ, ay jàmbar lañ yuy liggéey yoo xamante ne dañ leen war a nemmeeku ji, seet ni ñu toogee, li war pour ñu jàppale leen ci, ñu jàppale leen ci. Loolu aussi biñ ko defee, dañu profité ci occasion bi pour seet projet yi ñi nga xam ne état bi mu ngi koy exécuter fii ci Tambacounda. Tambacounda nag, état bi bàyyi na ko xel lool, parce que Tambacounda mu ngi am li ñuy wax plan directeur d'assainissement, mooy jumtukaay bi nga xamante ne lépp li nga bëgg a def ci nga koy lal, mu mun a doon loo xam ne fii ak 10 at la li nga namm defar ci dëkk bi, ci kayit boobu lañ koy tënk. Am na ko déjà, kayit boobu aussi beesalaat nañ ko ci 2017. Ci foofu nag la ñu sukkandekoo pour programme d'urgence bi nga xamante amoon na ci PDA bi, BOAD financé ko. Aussi bi mu koy financé, jëlul lépp en charge. Dafa fekk ne bu dee 20 la, BOAD dafa jël 75 yi, 75% la jël. Ci souci gaawantu ak bañ a xaar mu complet, ñu xaaj ko ci ñaari xaaj. Benn xaaj bi ñu koy wax tranche ferme, beneen tranche bi ñu koy wax tranche conditionnelle. Bi ñu ñëwee fii, gis nañ ne 75% yi réalisé nañ ko, ndaxte gis nañ ne visité nañ station de pompage. Donc ñu am satisfaction, malgré nag am na yoo xamante ne xaw na sooxe, mais alhamdulilah rabbi alamin, entreprise bi mu ngi nii jël na ay engagement yu ferme. Bien que sax pôlu Tamba libéré guñ ko, mais yaakaar nañ ne d'ici une semaine nañ ko libéré, ce qui fait moom mu jël ay moto am pour anticiper ci liggéey bi, parce que ñu ngi jëm ci nawet.
Ñu waxtaanee liggéey bu ñeel boucle du Boudié ak taxawal gi askan yu Singuère Boudié bu commune bu Jërëji. Ñoom la ñu bëgg mooy liggéey boobu tàmbaliwaat ngir yombal lu jëm ci wàllu produit yi bàyyi ko ca mbay ma. Naka noonu it ñu ngi sàkku ci weneen wàllu wooyu askan courant bi yegg si fa mbooleem village yu Boudié, ñu tabaxal leen ni forage ngir ndox mu sell mën a yegg fa ñoom ak it ay bërëb ngiram paju. Ci turu askan wooyu bu Boudié, soxna Xadi Baxaw, ñu teewlu ko Bakary Konté.
Ci wàllu yoon bi suñu soxla la, parce que tey boo jógee Sédhiou pour ñëw fii problème la, maanaam da ngay xulloo ak chauffeur yi ba nga dugg fii. Te loolu maanaam si fu ñu toll nii, maanaam si modernisation ak lépp, ku nekk dafa ana nar a am yoon, ku nekk tamit dafa ana nar a am dispensaire bu baax, ku nekk tamit da nga nar a am accès à l'eau potable. Kon nag loolu manqué nañ. Électricité tamit, bu tey dëkk bu toll nii, population bu toll nii, ba tey Yàlla dogal ne fii amuñu eau potable, amuñu électricité, amuñu tamit dispensaire bu nga xam ne bu méngoo ak lu nga xam ne nit ñi ñu fa nekk ay nit bu baax, ay woli Yàlla yu nga xam ne ñoo fiy jóg. Ala kulli xam mel ni seeni doom yi, seeni sët, ñëpp ay woli lañ. Ay kilifa yi nag boo leen waxee pour ñu manifester, lii la ñuy wax tamit, ñu ñaan rek Yàlla bu ko dogalee rek tamit dina sotti. Mais ala kulli xaale ñu ngi leen di ñaani suñuy ak di ndox, di électricité, di dispensaire bu baax, di yoon bu nga xam ne day ñëw ba fii, nit ñi bu ñu buggee faji seeni soxla ñu gën ak jàmm pour dem faji ko. Loolu mooy suñuy yitte pour dëkk bi.
Koy jéggalu bu baax, du Xadi Baro, Xadri Baro la. Xadri Baro moom mooy porte parole village bu Jee, ñu koy jéggalu. Mairie bu Richard Toll moom dafay dakkal mu ne lu jëm ci wàllu liggéey yenu tàmbali ca mu tukkee ci opérateur économique ci jardin public bu diwaan ga. Municipalité bi dafa xamle ni boobu terrain amul benn kayit guy firnde ni promoteur bi di Khalil Diop mooy ki ko moom. Waral kon dogal bi jëm ci wàllu dakkal yooyu liggéey. Bu nu sukkandikoo ci kenn ci conseiller fa, Mamadou Ciss, ñu teewlu ko ak Mamadou Diagne.
Xalil moomul dara. Ñi juddoo Richard Toll, yaroo fi, màgg, xam nañu foofu jardin public la. Xalil moo ne moo moom foofu ONAS tabax. Et que ñu jàppani foofu la ñu ko weccee ak place bii nga xam ne moom lay utal kayit yi ngeen di dégg. Mais su fekkente dañ ko ko weccee, kan moo ko ko weccee? Mais suñ ko ko weccee, war naa mën a am kayit bi wane ne maire Richard Toll weccoo na ak Xalil place bële mu jox ONAS pour mu tabax espace pompage bi contre place bii nekk jardin public bi. Mais kayit boobu mosuñu ko fel gis. Place bii Xalil wax ni moo ko moom, ñu jox ko ONAS, ñun commission domaniale bi dem nañ fa, natt nañu ko, mu ngi war a tolloo ci 400 mètre carré. Fii Xalil bëgg a tabax immeuble mooy jardin public bi, kayit bi mu yore nii jox nañ ko ko si foofu nekk na 1000 mètre carré. Mais nan ngay joxe ONAS 400 mètre carré, ngay fayee ko 1000 mètre carré, ñu la si utal kayit, te kayit bi mook préfet ñoo signante procédure pour mu am ci bail? Teguñu suñu bët ci bail, mais teg nañu suñu bët ci la mu signante ak préfet. Xalil versé na 8 millions et quelques. Commission bi nga xam ne mooy instruit bail joxe na avis favorable, mais nag ministre bi war a signé bail bi, ñu ne gisuñu bail bu ñu signé. Mairie opposé wu na si benn yoon, ñaari yoon, mu ngi continuer di def ay brigam. Fi mu nekk titre foncier cité Escale, état amu fa suuf bu muy réserve. Conseil municipal voté na résolution keroog à L'unanimité sauf une seule personne buy jox maire mandat ni interdire nañu jardin public ku fay def dara, interdire place publique ku fay def dara, et que nañu sauvegarder suufu commune bi.
Donte le préfet signé nag.
Mais préfet la mu signé, sa préfet la engagé, préfet mën na signé par erreur.
Diwaanu Touba Mbacké, xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dalal gan ambassadeur bu fédération Russie ci njeextal ay bés bi la woon. Moom ambassadeur bi nag dogu na ci ab lëngoo partenariat seen diggu ñoom Russie ak université Cheikh Ahmadoul Khadim ci secteur yu ci mel ni wàllu mbay meek wàllu mënal sa bopp ci dund. Pape Balla Gueye ci Touba.
Mu teewoon ci diwaanu Touba, ambassadeur fédération bu Russie daal dinay fësal bëgg-bëggam ngir daal di ànd liggéey ak université Cheikh Ahmadoul Khadim ci wàllum njàng meek njàngale mi ak yeneen ci ay domaines yoo xamante ne établissement bi daf ciy yëngu. Dimitri Kourakov moom moo nekk ambassadeur fédération Russie ci Sénégal.
On travaille déjà avec.
Ñoo ngi liggéey ak université yu bari ci biir Sénégal ci yenn domaines yi. Dinañ ci boole itam bëgg-bëggu université bu Touba jëm ci wàllum mbay meek yu ni mel, ñu ànd ceeg académie agriculture bu Russie.
Académie de l'agriculture de Russie.
Vice-recteur université bi nga xam ne moo yor wàllum partenariat ak recherche di professeur Ibrahima Thioub gëm ne lëkkaloo ak fédération Russie dina am njëriñ bu baax a baax, rawatina ci wàllum autosuffisance alimentaire gi nga xamante ne bëgg nañu ko, gannaaw ba nga xamante ne ñoom def nañ ci ay jéego ci 2014 ak léegi.
Fédération de Russie ni dañoo bëgg moom seen bopp ci wàllu lépp luy doomu aadama di dunde. Biñ ko décidé 2014, ñu ngi ci 2025. Mébét yañ ci amoon, 100 boo ci jël def nañ 70 yi. Loolu nag Sénégal mën na cee am ay jàngat tegtal yoon wi nga xam ni wii moom la Sénégal jublu ni dañoo bëgg moom suñu bopp ci lépp loo xam ne lii wàllu mbéy la ak wàllu li ñuy dundee.
Mu àndoon ak ambassadeur bi fédération Russie bile, ancien maire bu Mbacké Abdou Mbacké Ndaw, muy xamle ne dina liggéey ngir fexe lëkkaloo bi gën a mën a yomb.
Liggéey bi nag leen la rek mooy fexe ba ambassadeur am ak ñoom relation, ñu toog waxtaan, ndax njariñ la ciy jóge lépp ci askan wi la jëm. Di ñaanal Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha ci gis-gis bu leer bi.
Mu kontaan lool ci teraanga gi nga xamante ne jagleel nañu ko ci diwaan gi gannaaw ba mu daal di saytoo bërëb yu am solo ci Touba. Ambassadeur bi nag, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal na koy gërëm, sargal ko moom ak daayira Hizbut Tarqiyyah. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla, jërëjëf. Ab dox di marche boo xamante ni lan ci jublu mooy sàkku ci kilifa yi réew mi ñu daal di criminaliser wàllum ngóor jigéen ci Sénégal. Dox bi ajjuma lay doon, ajjuma ji di ñëw, 23 ci weer wi, ci bu nu jullee ajjuma bu tisbaar gi ba noppi. Départ bi ci rond point Ngor, ñu war a arrivé ci rond point Casino. Ñi koy organiser nag mbootaay ci mel ni Jamxala, Ñoo Lank ak Nouveau Front Force Alternative.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Alassane.
Bismillah.
Nu dooree ak coow yi wëy ba léegi ci demi-finale Coupe du Sénégal bi doxoon diggante waa Builders FC ak waa Jaraaf bu Ndakaaru. Gannaaw ci ba Jaraaf ñàkkee ci wàllu série de penalty, dañoo dugal ab këyit ni am na ci genn ci suwari Builders yi këyit ya mu dugal di fufale ko këyit la yu am ay rëq-rëq bi tax na ñu bëgg leen ca daaneel. Ñi nag waa Builders ñoom ne waa Jaraaf am nañu sañ-sañu def lu nu mel, ñoom itam am nañu wareefu wane ni la leen di tumaal du lenn lu nu ca def. Kenn ci seen i kilifa daal dina ci waxtaan ak RFM, ñu déglu ko, Badara Diop.
Jaraaf loolu droit am la. Joué na match am, pare na, donc amu ci résultat bu mu bëggoon, mu ngi seet beneen kii, te loolu règlement moo ko permettre. Comme règlement moo ko may nag, utiliser na ko. Ñu jot nañ ko, jot nañu kii boobu, jot nañ ko waaw envoyé, mais selon la procédure ñun aussi dañ tontu.
Mais ñoom lan lañ leen di reproché, yéen waa Builders?
Li ñuy reproché mooy présence benn joueur boo xam ne ñoom nee nañ d'après ñoom dafa amoon beneen identité, je sais pas. Bon, de toute façon nous l'avons lu et dina bëgguma dugg daal trop dans les détails parce que en temps voulu di ngeen ko xam quoi. Amuñ ci benn inquiétude par rapport à ça. Au contraire, njàqare bi ñoo ci Jaraaf ngeen ko war a xool. Évocation bi ébranlé wuñu sax, ébranlé wuñu. Ils ont, comme j'ai dit, ils ont usé de leur droit ni ma la ko waxee. Bon, ñu jot nañ ko, accès nañ, dinañ tontu mu jeex.
Waaw. Builders, pour la première fois ci histoire Patte d'Oie ngeen qualifié finale Coupe du Sénégal, mu nekk une première. Est-ce que mën nañ xam fu ngeen toll ci wàccaay wi?
Au niveau du quartier, les nit ñi c'est naturel. Engouement am na fa fi mu ne nii, ñu ngi ci wàccaay. Li ñuy gis daal moo di ne fi mu ne ñoom pare nañu pour dem jouer ji seen final.
Ñu wax itam si wàllu footballu Sénégal, Ligue 1 bi, gannaaw ba nu ko dakkale woon ci ay bés bi ndax génn àdduna Fadiouf Ndiaye, nekkoon capitaine bu Wakam, daanu woon ca terrain ba ñàkk bakkanam. Tey dinañu yëgali 24eel bi journée ci jongante ja desoon war a dox diggante AGEL ak Sonacos. Linguère dina jongante ak waa HLM bu Ndakaaru. Ci jongante yi, ligue professionnelle bi dina ca amal benn minute de silence ci terrain yëpp ngir mën a delloo njukkal encore kii di Fadiouf Ndiaye. Ñu jàpp itam si wàllu footballu national bi, Guelwaar ma nga ca Fatick. Ñoom dañoo bëggoon a daan démb ngir fexe di ñëw ci Ligue 2, waaye mujjta antu. Léegi nag nee nañu benn poñ képp la ñuy wër fi lekk 5 bis yi ngir mën a daal di fexe ba yegg si. Loolu nag, ka nga xam mooy seen président bi di Mamadou Ngom Niang ne jarut a yàkkamte, ndax des na juróomi jongante ñu war a jongante, te benn poñ képp bu ñu ko amee yëf yi antu. Ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Projet bi dafa yàgg et on s'est sacrifié, dañu sacrifié wu pour mun a jëli les meilleurs, indi leen, yóbbu leen ci ay cadres. Ñun, en étant même amateur, suñu joueurs yëpp dañ leen teg ci ay conditions yoo xam ne c'est comme ñu nekk au niveau professionnel. Donc bu ñu yéegee Ligue Pro, du ñu dépayser, parce que si cahier de charge boobu la ñu tënku depuis boobu et dem jëli les meilleurs joueurs. Et je pense que si liggéey boobu la ñu ne actuellement, négocier naa ak yenn joueurs yu bëri pour que dès que le contrat yi sax pare na, les contrats pour, parce que en Ligue Pro chaque jour dafay am contrat yam. Donc contrat yëpp pare na, rédigé nañ ko. Li des mooy xaar accéder officiellement en Ligue 2 et que permettre leen ñu signer contrat yi pour ñu mun a verrouiller, mu leer ñu ne déwén incha Allah joueurs yi nga xam ne yëpp dinañ leen retenir, dinañu nekk waa Guelwaar. Bon, sauf les départs yi nga xam ne nag, bon, jot nañu joxe suñu kàddu ay club européens yoo xam ne quand même y a deux ou trois ñoo xam ne c'est quand même un quatrième boo xam ne maa ngi négocier. Mais bu lépp sottee, dañ leen di bàyyi ñu dem en Europe, parce que loolu aussi moom mooy premier volet.
Ñu wax ni kon ñoom ñu ngi góorgóorlu ngir fexe nag ba équipe bu Fatick yi daal di yéeg ci football professionnel bi, ndax am nañ fa déjà ñaari équipe yu nekk ca Fatick, nekk ci Ligue 1 ak Ligue 2. Bu Guelwaar ñu mu daal di nekk ñetti équipe léegi. Alaaji, bu nu paree journal, duñ dem Pire.
Pire.
Waaw, Pire.
Diwaan gu tedd gi, lu fa xew?
Ah, dama gis foofu luuma dinaa gàtt yi, monsieur le maire def na ci affaire yi fi yomb na.
Monsieur le maire ban? Ndoye Bane.
Waaw.
Ay dóor la.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne, ñu bàyyi la ak Ndoye Bane ak waa xalaas ngeen lijjanti seen gàtt yooyu ca Pire. Ñun ñoo ngeek Sandiara, ñun waa Thiès ak yu ci mel ni ay Touba Toul ak yeneen. Hamadi, fu ñuy toll ci wàllu culture bi, soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Juróomeeli édition Festival des arts urbains bu Dakar, boo moytul dinañ ko fomb. Muy festival bu njëkk fii ci Sénégal boo xam ne ñu koy jégleel tout tànk yi, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dundee ak laago. Édition 2025 bi ñu war a amal diggante Dakar ak Thiès, ñàkkum financement moo waral situation bi. Ñu déglu ci Aïda Ndiaye mi taxawal festival bi.
Festival des arts urbains mooy benn festival boo xamante ne day dajale xale yi pour ñu mën a xam exactement lan mooy activité sportive, activité culturelle. Léegi si biir festival dañuy am basket, volley, handball, roller, danse hip hop, break dance ak ay spectacle de rue, xam nga, ak compétition roller. Léegi instant bi 2025 dañu nekk ay 17 000 participants, dañu am 17 000 participants. Léegi festival bi dafa labellisé UNICEF ak UNESCO. Ça permet de vulgariser sport ak culture, maanaam chaque enfant buy dugg si biir festival dafa mën a comprendre ak tamit mun na pratiquer benn activité sportive wala benn activité culturelle. Lii mooy suñu objectif si biir festival. Léegi festival bi, ça a un coût, dafa soxla xaalis. Maintenant ñun suñu problème bi mooy instant bi nii nii nii, à un mois de l'événement, benn sponsor waxul lu leer. Instant bi nii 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 nii, je suis coincé, maanaam je suis carrément deux murs, car am na ay groupe boo xamante ne ils disent il faut pas annuler, mais de l'autre côté awma benn sponsor.
Juróomeeli édition Festival des arts urbains de Dakar, jàpp nañ ko 14 jàpp 21 ci weeru juin gi ñu dëgmal. Ñu wutali Richard Toll. Foofee nag, acteur culturel commune bu Madina Ndiathbé am mbégte loolu gannaaw bi seen bibliothèque daal di yemb. Mu di projet boo xam ne ñu ngi ko doon xaar lu yàgg.
Bokar Ndiaye mooy manager espace culturel et agricole Adunam. Ñu déglu ko ci micro suñu correspondant Mamadou Diagne ca Richard Toll.
Dañoo nekk ci gox boo xamante ne bëri na ay acteurs culturels, mais malheureusement jafe-jafe bi ñuy am rek mooy am bërëb boo xamante ne dina leen mën a permettre ñu mën a exprimer art boobu, ñu mën a aussi di daje, di échange. Donc xalaat nañ ne ak lii nii ñu inauguré tey dina mën a permettre fii ak ay fan yu néew wala ay at yu néew ñu mën a am ay fii nii ay champion yoo xamante ni ay champion slam lañu wala ay champion yeneen domaine boo xamante ni ci gox bi la ñuy jógee. Loolu waral surtout ñu def suñu kéemtalaayu kattan ba li nga xamante ni mooy bibliothèque bi ñu mën ko taxawal, parce que au-delà de la bibliothèque am na beneen espace bi fi nekk boo xamante ni c'est pour les artistes. Ku fi ñëw di nga fi gis sa bopp quoi.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Justice bu Sénégal bu doon wata bu tege ci kaw tali bi la, Les Échos nee nañu ma ngay daw 100 à l'heure. Ndeye Saly Diop mi ñu wolu woon démb ci commission instruction bu haute cour de justice, ci contrôle judiciaire ci la mujj ginnaaw bi mu joxee caution. Ismaïla Madior Fall moom, Les Échos mi ngi ñuy wax ne benn tànk ma nga ca kaso ba, beneen ba ma nga ca biti. Coow li ñu koy tudd ba mu war ci am lante ak yoon, ñi ko ca yoole, yéenekaay bi nee nañu ñoom yóbbu nañu leen kaso, démb lañ leen mandat dépôt. Keneen ku ñu téye ci kaso bi bu yàgg ba léegi di Lat Diop, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne génne woon nañu ko démb ci ab cellule ngir doon ko déglu ci leneen mbir, mu di mbir mu ñu koy tuumal jëm ci appartement bu ñuy wax ne da koo jënd ci Almadi. Waaye ci kanamu enquêteur moom Lat Diop, yéenekaay bi nee nañu lañ koy tuumal lépp la wedd. Ñeneen ñi am lante ak yoon te Les Échos xëy diñu wax fan la ñu toll mooy Biram Ngom ak Ismaïla Ngom, di ay rakk ci Farba Ngom. Ñoom ñaar ñëpp, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ay bracelet électronique lañu leen takkal. Talaata ju mel ne talaata yi ndeer, Source A nee nañu mooy xaar kii di Ismaïla Madior Fall, ndax ma nga ñu woolu ca kanamu commission instruction bu haute cour de justice ngir tuumay corruption gu ñu koy waxal. L'Observateur xëy di ñu fàttali ci xëtam mu njëkk ne li ñu koy toppee moom Ismaïla Madior Fall mi ngi tukkee ci marché bi jëmoon ci tabax gi ñu waroon a tabax tribunal Pikine Guédiawaye bu bees bi. Réquisitoire bi procureur bi def ci dossier, L'Observateur nee nañu dafa gën a compliqué ay mbiram moom Ismaïla Madior Fall. Libération nañu moom ak ñëwee tudd ci mbir yi tuumay association malfaiteur la ñu war a lijjanti ak ñoom. Procureur bu tribunal Pikine Guédiawaye di Saliou Dicko moo sàkku ci juge bu deuxième cabinet bi mu ubbi ci information judiciaire ak tuumay association malfaiteur, détournement deniers publics, faux, usage de faux ak corruption. Ñi ñuy tudd ci coow li, ñaar ci ñoom, Libération nee nañu am na ñaar ci ñoom ñu yóbbu ci kaso ba, muy Cheikh Gueye, directeur bu technologie consulting service, ak Mohamed Anas El Bachir Wane mi newoon directeur construction bu ministère de la justice. Ismaïla Madior Fall moom tey jii ci lay am lu leer ci xam fan lay mujje ak yoon ginnaaw gise bi mu war a gise ak commission instruction bu haute cour de justice. Ndeye Saly Diop mi demoon démb ca kanamu commission ba, Libération nee nañu dafa joxe caution certifiée bu toll ci 57 millions 62 mille. Loolee moo ko tey dem ci kaso ba. Sud Quotidien nañu Salimata Diop caution la joxe, juge bi jox ko contrôle judiciaire. Le Quotidien bind ci xëtamu njëkk caution contre liberté. Mi ngi ñuy xamal moom yéenekaay bi ne li Ndeye Saly Diop def ba mu tee ko dem kaso mu di joxe caution, loolee valable na ci yeneen ministres yi ñuy tuumal ci xaalisu coronavirus bi. Ni ñu ko nangulee daje nangul ko fournisseurs yi, noonee la ñu koy nangulee ancien ministre. Point Actu nañu yëkkati caution teg ci taabal ji ngir mucc ci mandat dépôt, loolee moo xew léegi. Mamadou Racine Sy, caution bu 797 millions bu mu joxe moo ko tee dem kaso keroog. Kii di Ndeye Saly Diop, caution bu 57 millions bu mu joxe moo ko tee dem kaso démb. Ki daraam leeragul nag, Point Actu nee nañu mooy Ismaïla Madior Fall mi war a wujji tey ji commission instruction bu haute cour de justice. Source A dellu si ak ñun ci mbiri Abdou Nguer ba dañoo xamal ne bu weesoo tuumay diffusion fausse nouvelle gi ñu koy toppee ba téye ko ci kaso bi ci instruction, dolli nañ ko ci tuumay yeneen i tuuma, mu di tuumay offense au chef de l'État ak tuumay apologie au crime. Libération nañu démb ba muy jën ak enquêteur yi ñu koy déglu, li mu leen wax moom Abdou Nguer moo di bëgg maa téye ci kaso bi moo waral parquet bi di seet yeneen i tuuma yu ma gàll. Ki ñu gàlloon ay tuuma ba àtte ko tëjoon ko ci kaso bi di Alimou Supo borom bulee di, journal Libération mi ngi ñuy wax ne cour d'appel may na ko liberté provisoire. Lépp benn milliard ci ay faux billets moom la police jàpp ci yëmbal comico. Xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk journalisé ko. Yéenekaay bi teg ci dañu xamal ne opération ba yombul woon, ndax ñi yoroon faux billets yi dañu doon jàppante ak takk der yi ba blessé ci ñoom ñaar. Ki jiite woon gang bi nag moom, journal bi nee nañu moom it jëlee na ci ay gaañu-gaañu ba ma nga l'hôpital.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm. Xibaar yi wàllu yoon ak njort ak jalgateeg wàllum ger ñeel tabaxu palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Ancien ministre Ismaïla Madior Fall tey ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice ci talaata ji. Ñu fàttali ne ñi ko accusé woon nag di tegi tuuma, ñoom ñu ngi ci kaso bi démb ginnaaw seen ak jaar Ci kanami procureur bu Pikine. Xibaar yi bokk na ci saisir gu yoon def ca Kër Massar, lu toll ci lu jege wala lu ëpp milliard ci koppar yu bon, di billet noir yu ay waay bëggoon a daganal foofe. Ñu gàntal seeni pexe. Ci appartement la ñu leen fekk, teg ca loxo ñeent. Lu jëm ci wàllu ngóor jigéen ci réew mi, ñu def ko nepp crime ba kenn du ko xalaat di def ci lu ne fàng ci réew mi le. Loolu la mbootaay yi bëgg, muy Jamra, ñoo lànk ak Front Force Alternative. Ajjuma ji fas nañ ci yéene amal ab dox, départ bi ca rond point Ngor bu nu jullee tisbaar ba noppi, incha Allah. Amady moo newoon ci technique bi, sa Njaay ñu koy gërëm, digital gi soxna Yacine Pouye, El Hadj Assane ci micro bi. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñu ngi waxtaane wàllu protection civile, luy sàmm askan wi ci ay taax yu màbb ak yeneen, rawatina nag ci bari ci taax sax dañ koy ñoŋ-ñoŋalaat ak di rafistole rek ngay dugg, doo xam ndax normes yi ñu ngi koy respecté. Lan moo waral taax yooyu di màbb? Ndax contrôle yi ci marché bi ñeel matériaux yi ciy dem it yu contrôle yu wér la? Loolu lépp dinañ ci ànd ak i borom xam-xam. Monsieur Ibra Seck ca la mooy président bu Association des géologues du Sénégal, ak président bu ASCOSEN, monsieur Momar Ndao. Ñu yendu ak jàmm.